Bismillahi bokk yi nga xam ne yéene topp diwaan bii di almuqayyada ayatul quraaniya. Xasida gi nu daane mu ngi daane woon xadda xayaati man yaquudu lil jinaan wa jussati abqaa wa nawaral janaan. Sama borom mi nga xamee ne mooy womat aljana di ma ko wan di ma ko indil, moo fexe ba sama dund lépp daf ko orienté teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, waaye bàyyi fi sama jëmm mu di fi sax te du fi jóg mukk, ba noppi te leeral sama xol. Tey xasida gi ni war a commencé mi ngi tudd yastabsiruuna abadan. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewlaa koon ñépp ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ko ko soob ci alaxira. Wasallata, yàlla na sax dàkk ko julli allahu yàlla ala sayidina, ci kaw sunu sang bi muhammadin, turam mooy muhammad, wa ala alihi ak ñoñña, wa sahbihi ak saxaabaam yépp, wasallama ta mu dollikuulu tasliman ak dollikuulu, kama waxaba comme ni ki mu mayee lii ñeel ma, yastabsiroona ña nga xamee ne danañu bég abadan faw. Mu ne maa ngi tàmbalee xasida gi ci turu yàlla, yàlla muy xéewlaa kon ñépp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Gannaaw loolu maa ngi julli di ko dagaan ci yàlla mu jullil ma ci kaw ki nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yàlla julli wàlle ci waa këram ak saxaabaam yépp te mu dolli leen sécurité fu ñu mën di nekk. Comme yàlla ni ma may ma bokk ci yastabsiroon yi abadan, maanaam yàlla mayut ko ñooñ de, maanaam mu bokk ca ñoom. Ba tey baatu alquran bi la ji rek ba tey yastabsiroona bi nixmatin minallahi wa fadlin, ñooñu seen mbégte buñ jigee seen biir bàmmeel yi ba keroog ñuy tàbbi ci aljana yi dëgg-dëgg ci mbégte rek. Moo tax alquran yastabsiroona dañuy bég ba faw, feex lu mu daari xon. Mbégte mi du yem ci bàmmeel, du yem ci taxawaay bis bi, waaye ba aljana dañuy bég. Kon yàlla may na ko mu bokk ci kuréel boobee. Bay xool saari wax yi tënkee na ko xasida yu bari, lu mel ni mininul baqil xadim fi muy sa taraqal maxdum, gis nga ne aaya jooju la ko tënkee. Kama waxa ba comme ni mu mayee lii ñelm yastabsiroon ma bokk ci ña nga xam ne danañu bég abadan faw. Kon yàllaa ko mooy muy bég ba faw ci waxtu ne. Bayit bi ci njëkk mu ne yasru naxwi wa arudil muntaxa alayhi taslimaatu haadin intaxa. Yasru dana bégloo naxwi sama naxwu, wa arudi ak sama arud al muntaxa kañu tànn ka, alayhi yaana doole nekk ci moom taslimaatu haadin dolli xéewal ak mucc yàlla muy aji gindee ji nga xamee ne intaxa ku tànnis na ko. Nee na sama naxwu muy grammaire bi nekk ci man, xam-xamu grammaire, ak arud bi nekk ci man, xam-xamu arud, xam-xam bi lay jàngal wàllu wëy. Nee na day kontaanloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu julli ci yonent bi ne yàlla muy aji gindee ji yàlla na jël salaatu wasalaamam sotti ko ci kawam, yàlla mi nga xam ne moo ko tànn. Moo tax mu ne yasuru dana bégloo nax wi sama naxwu, wa arudi ak sama arud al muntaxa kada kuñ tànn, alayhi yàlla na doole nekk ci moom yonent boobu nga xam ne mooy ko ñu tànn ki, taslimaatu haadin salaatu wasalaamu ko yàlla muy aji gindee ji nga xamee ni intaxa tànnees na ko. Sarra dana bégloo rasulallah yonentub yàlla bi, umri sama dund, salaa yàlla na julli baaxin yàlla mi aji sax ji, musalliman mbir moom muy aji sëlmal alay ci kawam, jalaa yàlla muy aji màgg. Nee na yonent bi salaa salaam sama dund da koy bégloo faw, kanaa da koy bégloo nag yàlla yàlla bum dañ mukk di julli ci yonent bi salaa salaam, moom yàlla muy aji màgg te doon ko fee sax te du faatu. Tasuru dana bégloo afdalal waraa ngën ci mbindeef yépp, xayyaati sama dund bi xidmati ànd ko liggéeyal bii may liggéeyal lëxoo jëmee ci moom, walil aayaati ak aaya alquraan yi. Nee na ngën ci mbindeef di yonent bi sama dund gépp da koy bégloo, mboolem samay dund day bégloo yonent bi ci liggéey bi ma koy liggéeyal, waaye di liggéeyal alquran, ndax suñ bi liggéeyal alquran day mel ni yonent bi lay liggéeyal, buy liggéeyal yonent bi day mel ni yonent bi lay liggéeyal, ndax yonent bi ci moom lañu wàcc alquran. Kon sëriñ bu ñëwee di ko sàmm dafa mel dafa jàllarbiku di liggéeyal yonent bi ci tagg ko ak julli ci moom, waaye di ko liggéeyal ci alquran, ci taalif ca, waaye ci jàng ko ak jàngale ko. Kon ñetti bay di yëpp benn bu ci nekk bii mu ne yesuru, bii mu ne sarra, bii mu ne tasuru. Ndeysaan, kon yàlla na ko yàlla fayal. Kon nee na ngën ci mbindeef sama dund gépp da koy béglu ak sama liggéey bi ma koy liggéeyal moom yonent bi ci jëmmam ja ak liggéey bi nga xam ne dama ko jaaree ci alquran. Baana leer na nàññi li ku liman ñeel képp koo xam ne lëxoo ñeel na ko manxoolu ak xel. Nee na leer na ko nàññi ne fii kalkali nekk na sama biir xol al manxoolu way toxal ña wal manxoolu ak way xelu ña. Nee na képp ku am xel ku ne leer na la nàññi ne loo mën a bind te mu jub ci arab wala nga am na ko toxale lawhul mahfuus mi ngi sama biir xol. Moo xool mooy bindkat yi nga xam ne jàng arab xëy na moo leen ko may ak seen xel nàcc ci wàllu jëm ci wàllu taalif.
Dégg nga, te mu doon bind yu jub te am leer am barki, tawaalif yoo xamee ne dañ koy dégg te mu am barki. Waaye man xool mooy yi nga xamee ne dañuy toxee la lawhul mahfuus. Kon day wane na rek lépp lu waaye di bind te mu doon lu wér, nee ne loolu boo ñëwee fekk sama biir xol. Moo tax ma leeral nañ ci képp ku am xel ne fii calcul yi nekk na sama biir xol al man xool woy toxal ña wal man xool ak woy xelu ña. Sahidati seede na as sariatu saria al mutahara ga daguñ laabal lii ñeel ma maan xaqiiqa ànd ko xaqiiqa al munoora ga daguñ leeral. Seedal nañ ma raafaqa nii sama àndante gi ma àndanteeg asaahiru Yàlla muy aji feeñ ji fii masiri ci sama biir tukki bi. Waxaadani te Yàlla wommat na ma albaatinu Yàlla muy aji nëbbu ji bi tey siir defal ma li nga xam ne moo di ak jàppandal ak yomb. Nee na sariatul mutahara mooy rëdd yi nga xam ne moom la suñu borom wax yonent bi mu xàll ko, te la ko dalee ci noo lañ ko jox. Ibrahima amoon na sariya ak ña caaju ñëpp, waaye yonent Yàlla Aadama joxuñ ko woon sariya, dañ ko yónni woon waaye joxuñ ko woon sariya. Noo ci la Yàlla commencé jox sariya, ñi di ko pratiquer. Saraxa lakum mina diini ma wasaa bi nooxan wala si awxayna ilayka wa ma wasaynaa bi Ibrahima wa Muusa wa Iisa an aqimu diina wala tatafarraqu fii kabura alal musrikiina. Yonent bi mu ñëwee itam loolu lañ ko wax, dañ ne ko suma jaalnaaka ala sarihatin minal amri, kon nag fattabiha wala tattabi ahwa allasina laa ya'lamuuna. Jox nañ la sariya, na nga ko topp, bul topp ñi nga xam ne xamuñu. Kon sariya ñi xam rek ñoo fiy jaar, waaye ñi xamul kenn du fi jaar. Kon sariya ci boppam nga xam ne mooy sariyatul mutahara amul lenn lu tëq yoonu set wicc la yonent bi moo ko xàll. Su ko defee nag du tee dana tilim léeg-léeg, moo waral xutbu samaan yi ngay dégg yëpp nga xam ne dañuy ñëw ngir yeesal jëm yoon yi. Moo tax ma ne sariyatul mutahara ak xaqiqatul munawara yëpp dañ ma seedal, dégg nga, ñoom ñëpp seedal nañ ma ànd gi ma ànd ak Yàlla ci saaxir ci sama tukki bi. Waaye nag defal gi ma defal sama bëgg-bëgg ci baatin, loolu sariyatul mutahara seede na ko, waaye xaqiqatul munawara seede na ko. Sariya kooku mooy saahiru, dégg nga, waaye nag xaqiqa kooku mooy baatinu. Moo tax mi di ñaari tur Yàlla yi, ndax sariya moom mooy rëdd yi nga xam, dégg nga. Safaan bi nag mooy baatin ba la nekk ca lawhul mahfuus. Masalan moom la ko misaal mooy alquran jii téere la bu ñu wàcc ñi di ko jàng, waaye nag ma ngi ca lawhul mahfuus de. Boo demoon ca lawhul mahfuus itam nii nga ko fa fekkee. Kon lee mooy baatin ba, mooy la des ci alooja. Lii ñu indi ko ci saahir ñi di ko jàng moom mooy saahir bi. Sariya noonu la mel, dégg nga. Du tee Yàlla nu mu programme àdduna yëpp bindoon na ko ci lawhul mahfuus, waaye règlement bi nga xam ne teg nañ ko ñu war a jaar suñu sunit bi, kooku mooy àdduna. Moo tax mu ne sahidati seere na as-sariatu yoon wa al mutahar wa duñ laabal lii ñeel ma maan xaqiqate ànd ko xaqiqa al munawara ba da buñ leeral. Raafaqa ni àndante gi ma àndanteeg asaahiru aji feeñ ji fii masiri ci sama biir tukki bi. Waxaade ni te womat na ma albaatinu aji nëbbu ji bi tey siiri ci defal ma ay jàppandal. Baatin mooy koo xam ne dafa nëbbu ba kenn du ko gis ci jëmm. Saahiru mooy ku feeñ ba loo xool gis ko ci. Wala dëddu na li xëyre jëm ci kur man alxedaa samay noon yëpp wal kaduru ak nëx-nëx yëpp. Wala yerro duxaa te du ko delloo lii muy jëm ci man almuqaddiru Yàlla muy aji dogal ji. Nee na mboolem samay noon ak xeeti nëx-nëx yëpp daw nañ jëm feneen fu bokkut ak man, te nee na Yàlla du ko delloo siwaat mukk, Yàlla musal na ma ci moom muy aji dogal ji. Nafa dàq na li xëyri saatee mu daw jëm ci fudul sama jëmm albaaqi Yàlla mu fee sax te du faatu, alqadiim tey aji jiitu te jiitu gu amul fu mu tàmbalee. Makaariha daari ne naqar naqar yi am ci àdduna ak alaxira bisiree, kon nag sama mbégte yi doom dana sax ba faw. Nee na suñu borom mi fee sax te du faatu tey doon alqadiim muy jiitu gu amul fu mu tàmbalee ak dund gu amul fu muy yem. Nee na dàq na mu jëm ci fudul sama jëmm lépp loo xam ne ëllëg yomal xiyaam la wala àdduna gi doon naqar. Moo tax man Sëñ Tuubaa sama mbégte day continuer rek di sax, ndax Yàlla musal na ma ci lépp luy naqaru àdduna ak àllaaxira. Tantahi dana jublu ilaa si waaye jëm ci kudu man almafasidu gépp aji yàq, walay sa yen xoo te du jublu mukk faasidu aji yàq li xayaat yi ñëw sama dund. Nee na képp ku jóg di yàq boo jógee feneen ngay jublu fudut man, ndax Yàlla musal na ma ci yow. Te ku jóg di yàq itam doo jublu sama jëmm ba faw doo ko def. Kon tant yi dana jublu ilaa si waaye jëm ci kudu man almafasidu képp kuy yàqkat, walay sa yen xoo te du jublu li xayaat yi jëm sama dund faasidu aji yàq. Kenn kuy yàq wala mbooloo mu yàq ñoo ci am, suñu borom musal na ma ci yow. Bara ani setal na ma albasiru Yàlla muy aji gis ci min oyo bi ci sama ëy bu bopp. Wajaada tabe na liy jame alxabiiru Yàlla muy aji dañ ku bëji bil xuyóob ca ya nëbbutu ya ya fàddu ya. Yàlla mi gis lépp fexe na ba ragg sama ëyib yépp faj ko ba mu tene. Lépp loo xam ne ëyib loo nekkoon ci man sikk ci man, suñu borom musal na ma ci setal ko am set ci, ndax moo gis ëyib yi. Moo tax mu di tur Yàlla bopp di basiiru day xamal nit ñi ne rek Yàlla moo gis ayib bu nit ki. Nit ki léeg-léeg moo am ayib te du ko xam, du ko gis, waaye comme Yàlla gis na ko, kon moo ko setal. Waaye itam day xamal nit ñi lu tax ma xam kumpa, Yàlla mooy xabiir, mooy ki xam lépp. Kon nag la ko Yàlla xamal digganteem ak moom la, ndax Yàlla tudd xabiir. Moo tax ma ne suñu borom mi aji gis ayib yi setal na sama ayib yépp. Suñu borom mi aji xam lépp, xam mbir yi dëgg-dëgg, nee ne may na ma yi nga xam ne mooy nëbb yi ma di ko gis. Daan ye woona ma albaq Yàlla mi fee sax ba faw tudd faatu ila sukóori jëm ci cant ko. Wala misal du mos lu dëñ moom Yàlla bi naafi an di aji jëriñe ji sa kóoru tey cantaakoon. Nee na ki ma woo ngir ma jóg di ko sant mooy Yàlla mi tudd baax yi, mooy ki fee sax te du faatu. Nga tur yi bari lu muy ñëw ci xasida yi lool. Xasida Sëñ Tuubaa yi ban man ngeen ne xasida yi mujj yëpp tur Yàlla wii di baax ak alxadiimu moom lay faral di jëfandikoo ci lu bari. Kon Yàlla mi fee sax te du faatu moo ma woo ngir ma jóg dem cant ko, ndax moom kat mosul dañ te du mosul dañ di aji jëriñe. Ku am njëriñ moo la jëriñ, waaye moom santaakoon la. Kon boo koy sant mu di la jëriñ, boo koy sant mu di la dolli, di la fay. Aska gën caa yëkkati ko mooy gën kaa sell salaamay julli ak sëlmal man muy bee ko ci Yàlla mi nga xamee ne intaxaa tànn na kitaabati sama mbind. Nee ne ala nabi Yàlla na ko sot ci ko ñu soloo ko ala Arabi kay ko jóg arab al muntaxaa kat kuñ tànn. Nee ne salaatu salaam ga ca gën a yëkkatiku, ga ca gën a sell, muy tukkee ko ci Yàlla mi nga xam ne moo tànn sama mbind. Sama mbind moo ko gënal ci mbind yépp. Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu soloo ko, mooy ko jub xarab ka di ko ñu tànn ko. Kon xasida googu foofu la mu tëkkee woon ko yastafsiruuna abadan. Léegi nag tontu lay nekk ni bi nixmatin ànd ko xéewal minallaahi gu tukkee ko fa Yàlla wa fadlin ak ngëneel lam yem sasu moo tax laalu leen suu un lenn lu ñaaw wata bon te ñoom kat topp nañ sax ridwaanillaahi ngërëmal Yàlla. Te wallaahu Yàlla moom it kat soo fadlin borom ngëneel la asi miin gay aji màgg. Bi ma ma daa ca la way xab la yow mi xat yi lu jiitu bis bii ma bind bind gii xaatay ni xasida tey ni te mooy ñaari xasida yi alatay ni yay ñaar amar ni digal na ma ana askuruhu ma sant ko bihimaa ci ñaari xasida yi. Walaahu te Yàlla wax gi ma ko wax wakiilun aji seedal ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax naa ko. Nee ne xam nga xasida gi dagoo tënkoon yastafsiruuna abadan, maanaam dañuñu bég ba faw, maanaam ñi nga xam ne dañoo dee ci toolu xare bañ sul leen seen biir bàmmeel ya, ci la ñuy commencé di dund aljana, dund aljana, dund aljana ba keroog ñuy tàbbi aljana, nga xam ne dañuy bég rek. Dañuy wax ne sax ñi sahit ñi ngay mbébét ci seen biir bàmmeel na ak a neexoon ñi mën a dellusiwaat ci àdduna di xeexaat di xeexaat bañ rayaat ñi. Waaw, gis nga ñi sahit rek te darajay sahit ak a foor, ñi nekk seen biir bàmmeel duñ gis lenn lu leen du lor, lu leen di fitnaal, ci mbégte rek ba faw. Te mbégte moom ñuy dund rek nee nañu maanaam bis bu ne dañu mbébét dellusiwaat ci àdduna di xeex bañ faataat ñu diixaat. Te loolu kon nag dañuy sax ci mbégte ba faw. Kon Sëñ Tuubaa da cee bokk, moo tax mu ne kama waxabali bi mu tàmbalee xasida mu ne kama waxabali Yàlla moo may yastafsiruuna abadan, moo bokk ci mbégte moo faw man doonu ma koy faat ñi nga xam ne ñi saxiit duñ faatu. Dañuy ànd ko xéewal fu ñu toll gu bàyyi ko ci Yàlla ak ngëneelam, lenn lu ñaaw du leen dal, ndax ñoom kat dañoo topp ngërëmal Yàlla te Yàlla boroom ngëneel lu màgg la. Di aaya alquran rek waxoon naa leen Badru Suxra ci la wàccoon, mooy xare bi nga xamee ne Abu Sufyaan organisé woon na ko ànd ak jàmbaari màkk yi ngir ñëw war a dajeeg yonentu saasam ak ay gaayam, te xare ba farutoon xam. Nga nag la Yàlla nag di félicité gaay yi seen victoire bi, ndax bi leen Nu'aym mu ñëwee di leen xabaar na Abi Sufyaan ke génn na ngir war a dajeeg yéen ngir bëgg leen di xoxotal, ñu ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Moo tax Alxuraan ne fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattaba'u ridwaanallahi wala sufalin asimin. Fekk boobu ñu ngi yóbbaaloon marchandise, bañ demee ba ca barab bu ñuy xaree xool waa màkk yi ñëwuñ, ñu jaay seen marchandise ma lañ jëndee woon 20 ñu jaayee ko 40, am ci bénéfice bu dul jeex. Moo tax ñu am gën a lu rëy ay ju kéemaane la di joxe xéwal sax. Kon ñaan ko xéwal gu bàyyi ko fa Yàlla ak ngëneel ba te demoon ca xare ba ngir dajeeg waa Abi Sufyaan, xare ba farut amut. Loolu mooy li waral lam yem sa suuf suuf, maanaam xam nga buñ xare woon lu ñaaw mën na leen di dal, waaye Yàlla dimbal na leen ba xare ba sax farut am, ndax ñee tàppet nañ. Ndax moo tax Yàlla ne lam yem sa suuf suuf lenn lu ñaaw darul leen te warta boori ridwaanillaahi, ndax topp nañ ngërëmal Yàlla. Ndax bi leen noo amee ñëwee jox leen information boobu, ñu ne ko ñun kat xasbunallaahu wa ni'mal wakiil. Ñoom lañ doon def rek mooy leen Yàlla digal mooy xare, moo tax ñu topp nañ ngërëmal Yàlla. Te wallaahu soo fadlin asiim, Yàlla borom ngëneel lu màgg la. Moo tax mu teg ci ne ca la nga xamee ne wëy na lu jiitu bis bii ma bind ñaari xasida yii, xam ne Yàlla moo ma digal ma sant ko ci ñaari xasida yi. Dégg Yàlla kat seedal lii ma wax, bokk naa ca gaa yooye, bokk seen biir, te moonoo bindal ñaari xasida yi ngir sant boole ga ma la ca boole. Xasida tey ni la tey ni amarani bi ak askuruhu bihima te wallaahu ala ma naqul wakiil. Loolu mooy signataire am.
Mujjanteelu jamonoom nga bu njëkk lam daan signé mooy Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habiballah. Waaye mujjanteelu jamonoom wala ala banda xul wakiiloon, ndax seeralootul kenn, du mbindeef, du malaaka, du kenn ku Yàlla sàkku pour diggam ak boromam rek, ndax kenn doxatu ci. Lu tax danaan ndax xam na ne mbindeef matut seede, ndax dafa doxadi, day fàtte. Nga googu Yàlla ma digal mara nii, digal na ma bi an askuruhu, ma sant ko bii maa ci ñaari xasida yi. Mooy xasida googu ñu génne ak gi mu tënkee yastabsiroona bi nixmatin minallahi wa fadlin minhu yastabsiroona abadan. Ñaari xasida yi ñu romb nga xam ne ñoo teglante, moom lay wax ne Yàlla ma digal ma sant ko ci ñaari xasida yi. Yàlla kat lii ma wax seede na ko waxtu ne. Nag defe naa ne ku ko seeduwut te boo jéem koo seede, lu Yàlla seede moom defe naa ne bu ko keneen seedewut itam kooku du naqadi kay def témoye ba lisaan.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha Allah. Bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan moom seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha Allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masmoon, diwaanu Xuraaniyat yi, yeneen ak yeneen incha Allah.
Kon nee ne Yàlla moo ne ma bindal ñaari xasida yooyu, muy xasida yastabsiruuna bi nixmatin minallahi wa fadlin minhu ay yastabsiruuna abadan. Tuubaa neen Yàlla ko ne bind ko ngir sant ma ci boole gi ma la boole ci gaa yooyee nga xam ne ñoo waraloon ay ji wàcc. Mu tàmbalaat geneen xasida gu tudd bi nixmatin minallahi, ba tey ay ji la rek. Mu ne bismillahi.